Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellu siwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, di ko ñaan mu boole ñu aar, di ko ñaan mu defal ñu ak mucc te nangul ñu sunuy jaamu yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Borom bi subhaanahu wa taala ab yërëmekat la, te loolu la wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nañu ko wax: nabbi ibaadi anni anal xafuuru rahim. Bul dox sama digganteeg jaam ñi. Yàlla nee na buñ ko wutal ay noon, mi ngi yëgle ne nañ ko yëgal leel ne moom kat ab baalekat la. Kon nag ku bëgg mu baal la, ku bëgg mu suturaal la, suturaaleel waaye baaleel. Ku bëgg borom bi jéggal la, del jéggale. Ku bëgg borom bi suturaal la, del suturaale. Ku bëgg borom bi teral la, del joxe teraanga foo toll. Defe naa sax bu dee ci wàllu joxe cër moom ngeen di wax naan koo bëgg mu jox la cër danga ko koy jox. Respect c'est réciproque, ah maanaam dañ koy joxante rek. Moo tax amu yar am solo, te loolu rek mooy ay teggiin. Waxtaane woon naa ko fi. Teggiin day nëbbu ñàkk xamuk nit. Yux fii jahalatan wa xubu nasabi. Teggin day nëbbu ignorant wu nit. Am tegginam da koy nëbbu, day tax ñu jàpp ne sax boroom xam-xam la, te fekk teggin yaa bari. Teggin day tax nit ki duñ ko mën a xas, donte léeg-léeg mu bokk wala mu def wala mu am luñ ko mën a xase, waaye yar baa tax nit danañ ko war a mën a weg lool, war koo mën a jox cër lool, waaye ñàkk gim ñàkk a joxe cër mooy tax ñu mujj koo nappaaje. Boo demee ci barabu liggéeyukaay yi, am na kilifa gog wala kilifa yooyu xëy na buñ joxoon cër ña ñu yilif ca seeni melokaan, am na lu ñuy waxtaane ci seen ginnaaw wala yuñ leen di yàqal sax duñ leen ko yàqal. Borom bi subhaanahu wa taala nag nee na man dama leen a jox cër yéen doomu aadama yi. Inni xaramtu zulma ala nafsi wa ja'altu baynahu muharraman. Kon bu leen tooñante. Yàlla nee na man damaa araamal tooñ ci sama bopp, te xanaa mooy kilifa kilifa yi. Yàlla nee na man damaa araamal tooñ ci sama bopp, duma tooñ, duma leen tooñ de, duma leen tooñ mukk. Waaw, borom bi nee na duñu tooñ mukk. Kon xanaa ñun waruñoo tooñante, ndax teg nit teg tooñ gi ci ëpp nit doole. Léeg-léeg loolu am, foo xam jëmal di nga xam ne mënuloo ma dara, ndax dangaa am doole.
Dangaa am doole, kañ nga fi am doole? Te doole jooju yàggut, saxut. Doole jooju du yàgg, du sax. Waaye léeg-léeg nga ne nit foo xam jëmal. Borom bi nee na man mi nga xam ne bu am doole taxoon di tooñ maa war a tooñ. Yàlla nee na du ma tooñ kenn, dama ko xaraamal sax ci sama bopp. Ba noppi nag tere naa leen ko, tere naa leen ko, bu leen tooñante, bu leen tooñante. Ku tooñ néew doole, ku tooñ rek néew doole ca kanam borom bi subhaanahu wa taala. Ku tooñ rek ñàkk maanaa ca kanam borom bi subhaanahu wa taala. Ku tooñ ñàkk fa daraja, ku tooñ ñàkk fa xorom, ku tooñ ñàkk sécurité ci kanam suñ borom subhaanahu wa taala. Waaye ku ñu tooñ, lu mbubbam oyof oyof, lu dooleem néew néew, lu jaamu yàllaam néew néew, gannaaw dañ koo tooñ rek, borom bi subhaanahu wa taala tàllal ko loxo. Moo tax boo bëggee mucc moytul tooñ. Boo tooñul nag, fexe ba tooñoo sa boroom, tooñoo say moroom, mën ngaa mucc ci sa boroom, waaye mën ngaa mucc ci sa lori boroom. Mën ngaa mucc ci say moroom, waaye mën ngaa mucc itam ci bépp mbugal muy bàyyi ko ci sa boroom, ndax tooñ ga nga daw moo tax. Moo tax na nga xam lépp lu di tooñ nga moytandiku ko. As gor dañ daan wax ne as gor kat day bañ yaama tooñ, as gor day bañ yaama tooñ. Waaw, nañ góorgóorlu ci loolu. Jàpp sa njàmbur mooy bañ a tooñ, bañ a tooñ. Waaye jàpp sa njàmbur du fekk luy yàqu nga war koo defar ne dama ciy maandu. Jàpp sa njàmbur du war a laaxe biir nit ki ba noppi bàyyi ko mu dem sànku ji. Jàpp sa njàmbur du fekk koo mën a dimbali nga faste say loxo ba mu toskare. Loolu du jàpp sa njàmbur. Waaye nag jàpp sa njàmbur mooy bañ a tooñ. Borom bi nee na dama koo araamal sama bopp. Te li ma ci jublu ba waxe ko noonu mooy yow mi tooñ nit jàpp ne danga koo ëpp doole, danga koo ëpp doole, waaye yow am na ku la ëpp doole. Te bis dana ñëw nga xam ne moo la ëpp doole, ndax xëy na dangaa ami pexe ci àdduna wala dangaa amuk pal, waaye boo tawatoon ba tëdd na làcc dong dootoo mënati dara. Te bu roogi dañee bañ takk say loxo, takk say tànk, yóbbu la ba ca ginnaaw dëkk ba ñu wàqi ba mu xóot, ñu suul fa wone ginnaaw, nga yëg ne doole ja nga doon wax naan foo xam demal, guddi ga ngay njëkk a fanaan ci sa bàmmeel di nga xam ne yóbbaale fa àq nit daray àdduna jëru ko. Waaw, guddi ga nit di njëkk a fanaan ci bàmmeelam daa mat di xalaat di loo yaakaar. Xanaa ñàkk koo xalaat kay mooy rek jàpp ne yow da ngay gundaa ndaataka ndaataata lax, waaye am na ñoo xam ne jël nañ leen yóbbu robi, te xanaa bis dana ñëw nga xam ne wala ñu xam ne danañ ñu robi pour ma bañ la koo jiiñ yow dong. Donte nag ñemewuma ko. Yal nañu ci yàlla defal tawféex ba mu fekk ñu ci ngërëmum. Buñ ñu robee ba won ñu ginnaaw, yal na borom bi leeral suñuy bàmmeel, yal nañu dëgëral bañ mën a tontu malaayika yi ñëw di ñu laaj. Waaw, waaye nag daa bokk ci li lay tax a mën a mucc nga moytandiku tooñ. Lislaam loolu daa bokk ci li nga xam ne moom lay jàngale. Mbokk yi, nañ moytandiku tooñ. Tooñ baaxut, tooñ baaxut. Te léeg-léeg ñuy tooñ nag, léeg-léeg ñuy tooñ tooñ gu metti. Nit dana woo nit téléphone dong jaawale tooñ ko, tooñ goo xamante ne boo muytul mu yàq sa jaamu yàlla gépp. Te kat yaa jaawale. Kookan la diw tàmbalee wax sa soxla, mun la du diw de, boo muytul nga wax ko benn baat boo xam ne nit dana dajeeg nit ci circulation bi dong wiccax koy loxo, tooñ ko tooñ goo xam ne mën naa yàq jaamu yàlla am gépp. Nit dana wax ak nit ñu réeroo ci ay kàddu, mu teg ko kàddu yoo xam ne mën naa yàq jaamu yàlla am gépp. Bul nangu sa jaamu yàlla gi nga di ko yàq ci ay tooñ. Tooñ baaxut. Ay degere la nag yoo xamante ne daa jëm ba ca kaw. Kilifa moom bu tooñee musiba am, ndax ku ko gàgganti da dut am, tak tooñ nga daa mën a def jeexital yu bari. Moo tax borom bi tàmbulee ko ci boppam, tàmbulee ko ci boppam ne man du ma tooñ. Inni xaramtu zulma ala nafsi, loolu la wax. Tooñ dama ko araamal ci sama bopp, waaye nag def naa muy lu araam ci seeni diggante. Kon yéen it bu leen tooñante. Yàlla nañ ci yàlla musal. Ku tooñ rek ñàkk kiiraay, ndax ñaanu ku ñu tooñ borom bi du ko delloo. Moo tax léeg-léeg nit ne nit bàyyee naa la ak yàlla, kooku di ree. Ma ne ko xamoo li xew, ñàkk gëm yàlla rek moom la ñuy wax bàyyee naa la ak yàlla, te newoo tekk xool ba xam yaa tooñ ak tooñoo, ndax mi ngi fi moom kiñ la bàyyeel mi ngi fi. Te nag bu waa ji néewee doole it, borom bi moom am na doole, rawatina nag bu mënee fayu ba noppi noppi ni cell. Te léeg-léeg nga tooñ nit muy kilifa wala muy ku xàmmee, mu muñ ko ne cell te jéggalu la. Lu jara moytandiku la. Yal nañ ci yàlla musal, ndax day yàq jëf. Mbokk yi, maa ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu al islaam, baat bi ci boppam Al islaam diine ji mu doon ak liñ ci mën a dégge. Lu jiitu woon suñu jotaayu démb ñu doon ko ubbee koor gi ak yi nga xam ne moo ci aju. Al islaam waxoon naa la ne mooy diine ji nga xamante ne yonent bu yàlla mësa yónni ca la nekkoon. Jëmmi baat bi ci boppam rek taxawaloon naa la ci wax la liñ ciy déggee ci lu baree bari. Ñëwoon naa ci aaye alxuraan yi nga xam ne day wax ci al islaam wala baat bi da ciy feeñ ci ay déggin yu wuute. Ba ci ñetteelu xaaj bi ma la doon wax ne la al islaam huwa a tawxiidu. Lislaam li muy tekki mooy wéetal borom bi subhaanahu wa taala, wéetal borom bi subhaanahu wa taala. Ndax waman lam yaxkum bi ma anzala allahu, looloy al islaam. Yàlla nee na ku àtte woo leneen lu dul lislaam ab yéefar nga, fenn fa mu ne ab tooñkat nga, fenn fa mu ne ab kàccoor nga. Kon bu ma yemoon ci fa ulaayika humul kaafiruun, ab yéefar nga, mooy ku ci génn rek doon na koo xamante ne suulkatu jëf la. Borom bi subhaanahu wa taala reconnaître tut ay jaamu yàllaam. Ma ne la woon al islaam, borom bi subhaanahu wa taala ci alquran ma ngay wax al araabu, ñoom de dañoo waxoon ne aman naa. Borom bi ne leen déedéet, lam tu'minu walakin xuulu aslam naa, aslam naa, waaye walamma yadxulil imaanu fi xulubikum wa in tutiicu llaha wa rasulahu laa yalitkum min acmaalikum shay'a inna allaha xafurun rahim. Ndax dafa am lu tudd al imaan, am lu tudd al islaam. Al islaam mooy wommatul borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax gëm yàlla dañ koy wax ciw làmmiñ, fas ko ci ab xol. Gëm ak ye ci aju yépp ca nanga ko xame. Boo noppee nag al islaam ñëw taxaw ne la li nga gëmoon nag jëfe ko ñu gis. Moo yóbbu nit ki ci mu wommatul borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax jëf ji ngay jëf ak lu mu bari bari na ko ngëm yàlla lal. Bu ko ngëm yàlla lalut, jëf ji du baax te du la amal njariñ. Bu dee kuy joxe alalam, na ko joxe ci pas-pas te gëm yàlla, te fexe ba li muy joxe mu koy jëlee fu lew. Lu ko mooykat ñam koy joxe cay jariñu, waaye moom joxe gi du ko jariñ dara. Lu dut lañ ko cay wax, lu dut kàddu yañ ko cay wax, ab xolam di ca féex. Jëf ji lu mu rëy rëy na ko ngëm yàlla lal, na ko ngëm yàlla, na ko ngëm yàlla lal. Koor gi na ko ngëm yàlla lal. Du yàlla soxlawul grève de faim, maanaam xëy suba ba ngoon jot rek lekkoo noonu nga ñëw toog, déedéet, daa bëgg nag mu ànd ak pas-pas, mooy ngëm yàlla gi. Waaye nag cër yi liñ ciy jëfee bu ne da cee am wàllam. Moo tax mu ne wax leen kay, wax leen kay ne ñoo ngi def, waaye bu leen wax ne kay fas nañ, ndax def ak fas ñaari yëf yu bokkut lañ. Ngëm yàlla am na feneen ci alquran fu borom bi di wax xaala fa maa xatbukum ayyuhal mursaluun xaalu inna ursilna ila xawmin mujrimiin li nursila alayhim xijaaratan min tiin musawwamatan inda rabbika lil musrifiin fa axrajna man kaana fiiha min almuminiin fama wajadna fiiha gayra baytin min almuslimiin. Allahu akbar. Wa tarakna fiiha aaya lilladina yaxaafuuna azaab al alim. Yonent yàlla Luut ba borom bi subhaanahu wa taala di alak ña muy alak, minal muslimiin mooy ña nga xamante ne dañoo wommatul borom bi subhaanahu wa taala te gëm ko te taxawe ko. Moo tax al islaam mooy diine ji nga xam ne diine wommatul borom bi subhaanahu wa taala la. Moo tax mu ne woon ndax dafa am jeneen diine ju ngeen di jéem a sàkku di ci topp seen borom subhaanahu wa taala, da ngeen ko fi bàyyi. Waaye yàlla bi muy wax lim am dafa wax ne li ci asamaan sépp wommatul nañ ma, mooy al istislaam. Ki ne ab jullit la day wommatul borom bi subhaanahu wa taala, dootu doxeeti ay xalaati boppam ci yëf yi te fekk yàlla wax ci ba noppi, dootu doxeeti ay sentiment yi boppam te fekk yàlla wax ci ba noppi. Maanaam fi ko yàlla yemloo foofu lay yem, fi mu ko tàmbuleeloo foofu lay tàmbulee. Fi mu ne weeru koor gi ñu nekk, boo xéroon ci koor gi sawar di jaay condition ba dog jot nga ne dama ciy dolli beneen une heure de temps, doo ca amee dara, te boo moytuwul sa bis bi mën na faa jaare yàqu.
Dafa am fu mu la yemloo. Julli gi fi mu ne boo ne woon ñetti ràkka la ñuy julli, man retraité naa, am naa jot, kon tisbaar au lieu que may julli 4 naay julli 8 wala 18 ràkka, leneen lay tudd, waaye dootu tuddati tisbaar ji yàlla santaane woon ci yow. Moo tax da ngay wommatul sa boroom, bàyyee ko sa bopp, déggal ko. Borom bi nee na ñi ci kaw asamaan sépp dey xam nañ ne maa leen yilif, wommatul nañ ma. Wa lahu aslama man fi samaawaati wal ardi tawan wa karha wa ilayhi yurjaun. Wommatuk coobarewu wala wommatuk ñu forcé leen ko rek, wommatul borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax wa jawazna bi bani israila al bahra fa atbaahum firawna wa junuuduhu baxyan wa adwa xatta ida adrakahu alxaraqu qaala aamantu annahu laa ilaha illa alladi aamanat bihi banu israila wa ana min almuslimin. Al aan waqad azayta qablu wa kunta min almufsidin. Falyawma nunajjiika bi badanika litakuuna liman xalfaka aaya wa inna kasiiran min annaasi an ayatina la xaafiluun. Borom baa ngi wonati lii wone ne wommatul borom bi subhaanahu wa taala mooy nekk ci dëgg-dëggi lislaam. Keroog bi banu Israil, Muusa jiite leen, Firawna sëkkatal leen ak gawaram ya, suñ borom xaral Muusa géej ga mu jàll ak gaayam ya. Firawna ñëw noonu borom bi subhaanahu wa taala ak àndandoom ya, suñ borom labal leen. Keroog ba mu tollee ci lab, ma nga naan yàlla dong nga yàlla, gëm naa yàllay banu Israila ji, gëm naa li waa banu Israila gëm, man ab jullit laa. Firawna nga ko doon jéem a wax, waaye suñ borom da ko ne dangaa yeex, dangaa yeex. Gis nga koo xamante ne nii maanaam tuub dafa am waxtu, tuub dafa am waxtu, tuub dafa am waxtu. Bul yeex a jot si bis set ma wax ko. Moo tax mag du fo, mag wërta fo, fo sax baaxut ci ndaw, waaye ci mag la raw, ndax mag daa am yu mu jege te am na yum jot a jaar, te am na yum jot a jaar. Moo tax ay ba ma cay toll ak di nettali xale yi am foog di leen encouragé, yéen fowatu leen, ñun koy suñu jamono rek amul njariñ, amul njariñ. Moo tax suñ borom ne Firawna alaan, waaw xanaa tey, waaye nag danga maa moyoon démb, dangaa bokkoon ci yàqkat yi, waaw li nga may yàqal dem ba cëgg desatut ci guy, nga xam ne lab nga ba faatoo la defee, nga naan dëpp naa, yàlla ne ko mënatoo maa nax, ndax fu ne jaar naa fa ak yow, won naa la lu ne nga lànk, waaw won naa la lu ne nga lànk. Wali kulli ummatin ja'alna mansaka li yadhkuru sma allahi ala ma razaqahum min bahimati al an'aami fa ilahukum ilahun waxidun fa lahu aslimu wa bashiril muxbitiin. Muxbitiin. Borom bi nee na xeet wu ne wala ñum man di doon jox na leen ak gindeeku, jox na leen aw yoon, waaye nañ ko bàyyi xel te tudd ko te bàyyi ko xel. Boo demee ca aj ga, ca bisu tabaski ba, ba ngay rey sam xar, ci xéewal gu la yàlla mën a defal, yàlla nee na bàyyi la xel ne maa la ko jox, te nga xam ne man dong maay yàlla, waaye wommatul ma, aslimu. Maa ngi ci baatu al islaam huwa al istislaamu wal inqiyaadu. Lislaam mooy diine ji nga xam ne diine wommatu la, diine jébbal sa bopp sa borom subhaanahu wa taala la. Alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wassaabiriina ala ma athaabahum walmuqiimi salaati wa mimma rasaqnaahum yunfiquun. Borom bi nee na ñi nga xam ne buñ ma tuddee seen xol yi yëngu, seen xol yi yëngu. Waaw, nit tudd yàlla da ko war di yëngal. Waaw, tudd yàlla da ko war di yëngal. Waaye léegi jullit yi moom daa mel nit nañ ma baal, ñu bari ci ñoom tudd yàlla yëngalatu leen, ndeysaan duñ ko ci weesu. Ñu daanaka jooy sax mi ngi bëgg a xew yi, mënatuñoo jooy léegi. Waxuma la ak nag alxuraan di ñu yëngal. Yàlla nee na damaa bëgg bu ngeen di jàng, bu ñuy jàng alxuraan seen xol yi yëngutu. Daa bokk ci melokaani jullit.
Borom bi daa bëgg ab jullit bu lu metti dalee ci kawam mu muñ ko. Ab jullit du bari njàmbat, jàmbat rek. Néew na koo naan naka mbir yi, mu ne maa ngi sant, wala sax mu yor kurusam naan alhamdulillah, di sant yàlla. Te sant ñaar: santuk làmmiñ gi, waaye santuk cër yi, waaye di muñ ci li dal sa kaw, nga di ko muñ, nga di ko muñ. Àdduna daa bari ay nattu, daa bari ay nattu, nattu yu wéradi ak nattu yu metti yi ngay dund sa digganteeg nit ñi, yu metti yi ngay dund sa digganteeg nit ñi. Am na koo xam ne foo ko fekk mi ngi jàmbat lu ko dal digganteem ak nit, te jëru ko, te jëru ko. Ndax léeg-léeg nit matul nit am noon, nit matul nit am noon. Am na koo xam ne day jàpp ne sax àddunaam yàqu na moom, ndax diw lim ma def, diw lim ma def, man kay dootuma wóolu kenn. Waaw, diw lim ma def. Léeg-léeg nga ne sax dootuma sëy ndax li ma diw def, sama sëy bi kay bi ma ci génneeg léegi man kay góor ñi doy na sëkk. Wala bu dee góor mu ne jigéen ñi doy na sëkk. Yow teel nga di jenn jigéen nga dajeel ci jigéen ñi am ak moom ay jafe-jafe, bëgg a boole ñëpp ci benn saaku. Wala genn góor nga dajeel am ak moom ay jafe-jafe yoo xam ne boo xoolee sax yow def nga ci, ndax diggante bu tàqalikoo ñaari ñëpp kenn ku nekk am na lum ci def. Léegi nga bëgg a boole ñëpp def ci benn saaku, da ngaa teel. Borom bi subxanahu wa taala bëggul jullit bu mel noonu, bëggul jullit bu mel noonu. Ñooñu sax ñooy ñi sérieux, waaye am na koo xamante ne moom ca la jiitu sëy ba lay doon, kam xamanteeloon ñoom ñaar di ànd te sëyaguñ, seen diggante day yàqu, mu bëgg koo jooy 10 at. Waaw, ku ñëwati mu naan la man sama xol daa yàqu, nee na day jooy. Ma ne ko yow sa xol bi gaaw naa yàqu di. Ñaar ñuy ngoro kay li ñuy xool mooy ndax mën nañoo àndam déet. Léegi bu fekkee ngoro gi yàqu na, li muy tegtale mooy mënu leen a ànd, doo ko fa bàyyi, sant yàlla, te ku nekk dem wuti keneen, te ku nekk dem wuti keneen, looloo gën di. Waaye déedéet, da ngay mu daal di commencé jooy. Bu dee ñu xaw a ñàkk solo ñi nañ ma baal, def ko ci statut WhatsApp yi, maanaam gaaruwaale, bind say texte, dugali photo, dugal ay rongoñ. Daanaka léeg-léeg boo jëlee numéro nit, boo ko enregistré tey xool ay statut rek, ci ay statut rek nga xam kii ban personnalité la, ban façon nit la, yan réflexion la am, da nga koy daal di xam ci saasi. Borom bi daa bëgg ab jullit doon koo xamante ne day am personnalité. Personnalité mooy bànneex, wax naa ko ba tàyyi, du la yóbbu ci loo xam ne da nga koy def ba noppi naan damaa kontaanoon dong moo tax ma def ko. Waaye itam jafe-jafe itam du la yóbbu ci ngay def loo xam ne da nga koy def ba noppi naan damaa meroon rek, man kay merama jàppoon rek waaye teyuma ko. Déedéet, nit ki day àgg foo xamante ne loolu da koy weesu. Alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wassaabirina ala ma asaabahum, di muñ nag li nga xam ne moo leen dal. Waaye wal muqiimi salaati, di taxawal julli. Ab julli dëgg, ki nga xam ne daa jébbal boppam boroomam, day nangoo bàyyi programme am ndax julli. Waaye yow lépp looy def da nga koy def ba noppi door a julli. Amul dara looy bàyyi ndax rendez-vous bi nga am ak sa borom. Toujours rek da ngay àggale ba noppi. Léeg-léeg boo moytuwut timis ak gee da nga koy ramasser boo wàccee. Doo bàyyi dara ndax julli. Borom bi daa bëgg nga di bàyyi loolu, jóg dem jàpp, dem ca mbooloo ma bu jàppandee, bu jàppandiwut fa nga nekk. Bi ci mujj te am ci solo lool mooy wa mimma razaqnaahum yunfiquun, di nangoo joxe ci li leen yàlla wërsëgal. Yàlla nee na li ma leen wërsëgal ñu ni ci dimbulee, ñu di ci dimbulee, di ci joxe seen kemtalaayal kàttan. Oustaz Alioune Sall mi mën a jàngale, yàlla na ko yàlla yokku wér, mooy wax ne ku yàlla tibbal palaat daf laa wax lekkal, waaye bu la tibbalee booli dalaa wax séddaleel, parce que booli yow dong mënoo koo lekk. Am na loo fi yor ci ay milliards fi mu ne denc ko, yow mënoo koo lekk, sa njaboot sax mënuñ koo lekk, te wóorut sax ndax waajal nga leen wala déet. Waaw, ngay kof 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 kof. Laa ilaha illallah. Moo tax bàyyi xel sa borom subhaanahu wa taala baax na. Waaw, dimbulee sa kemtalaayal kàttan ci li nga am, ci façon bi nga xamante ne moom la lislaam bëgg ku ko dimbulee. Danañ ci mas a ñëw. Borom bi subhaanahu wa taala nee na lislaam diine wommatu la, waaye diine bàyyi xel sa bopp la. Alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wassaabirina ala ma asaabahum walmuqiimi salaati wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Jeex na. Moo tax yonent yàlla Suleymaan ba muy wax ku ko indil toogu Balxiis ba, ka ko wax ne ko danaa ko indil, da ko wax ne ko maanaam balaa ñëw doon koo xam ne day wommatu nekk ab jullit. Waaw, nekk ab jullit. Ndax Balxiis sax ba muy wax dafa wax ne jébbal naa sama bopp Suleymaan, ñu ànd jébbal suñ bopp suñ boroom. Yaa ayyuhal malaw la waxoon moom Suleymaan, Ayyukum ya'tiini bi arshiha qabla an ya'tuuni muslimiin. Gis nga ifrit minal jinni daa di wax ne ana aatiika bi qabla an taquuma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyun amin. Danaa ci ñëw insha allahu taala bu ëllëgee. Yal nañu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko. Yal nañu yàlla nangul sunu koor, yal nañu yàlla nangul sunuy julli, yal nañu yàlla nangul sunuy naafila, yal nañu yàlla nangul sunuy sarax, yal nañu yàlla nangul sunuy wérd. Yal na yàlla musal ñu ci saytaane ak lépp loo xam ne day yàq jëf. Yàlla nañu defal wér te defal leen ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, di ko ndokkeel bu baax, di ko bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mi am jàmm, yàlla nañu ko boole defal fii ak fa ñu jëm. Allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.